Taskiru Sabah, Taskiru Sabah.
Ca laaju Sëriñ Muniru Maar ca Égypte, nanga koy ziare, di ziare mboolem étudiant sénégalais ya nekk foofe ca Égypte. Sëriñ Muniru Maar ma ngay laaj gan ñaan moo gën ci ñaanal way jur wu génn àddina. La mu wax sax mooy gan ñaan moo gën a baax pour ñaanal way jur, ca la yem. Su ko defee dinañ ko jox ñaan nga baax ci ñaanal way jur wuy dund, jox ko ñaan nga gën a baax pour ñaanal way jur woo xam ne dundatul. Ñaan nga gën a baax pour ñaanal way jur wuy dund, dangay julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, après nga wax bismillahi rahmaani rahimi, allahuma ixfir lii wali walidayya wali jamiihil muminina wal muminaati. Ñaan gi def naa ko haddiyee rasulillah, yal na ci Yàlla jotale samay wayjur. Bu dee ñoom ñépp ñu ngi dund, nga wax samay wayjur. Bu dee dafa am kenn ko ci faatu, nga jaar ci turam ne yal na ko ci Yàlla jotale, wax amiin. Ñaan googu moo gën a baax ci ñaan yi ñuy ñaanal wayjur. Li ko waral nag mooy li ci yonent bi wax, ndax ci alxuraan la nekk, baati ñaan yooyu ci alxuraan la nekk, te yonent bi wax na ci hadis ne baat boobu li muy tekki mooy allahuma yow sunu boroom, ixfir li, yal nag ma jéggal, waxfir li walidayya, yal na nga jéggal sama yaari wayjur, wali jamil muminina, ak bépp jullit bu góor, wal muminaati, ak bépp jullit bu jigéen. Saa soo waxee ñaan googu, fub jullit nekk ci àddina, Yàlla da leen di konte ba jullit yépp jeex, kenn ku nekk mu jël aw yiw wu mag wula mën a yóbbu àjjana, jox la ko ci turu jullit bu nekk. Kon jullit bu nekk dinga ca am aw yiw wu mag wula mën a jural ak dem àjjana. Ñaata jullit a nekk àddina, kenn ku ne ñu sàkk caw yiw jox la, yow mi ñaan ñaan googu, nga ñaanal ko say waajur, yéene ko yool bi, sunu boroom defal ko loola. Kon ñaan gu gën a màgg googu bariwut mbaa amut sax. Ba ca des maa ngi koy indi léegi ci ñaareelu laaj bi. Ba tey ca ñaareelu laaju Sëriñ Muniru Maar ca Égypte, ma ngay laaj gan ñaan moo gën ci ñaanal way jur wu génn àddina. Ñaan nga ci gën mooy benn fatiha, ñeenti xul wallaahu, benn ayatul kursiw, benn fàllaxi, benn naasi, muy qul a'uuzu rabbi naasi, nga tëje ko salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Wax yool bi yal na ci Yàlla jotale sama woy jur, daldi tudd aw turam, daldi dëpp say loxo mel ni ku koy teg ci suuf, tufli ko ci kaw, daldi wax amin. Da ngay dëpp say loxo mel ni kuy tiim di teg loxo yi ci suuf, ñu dëpp rek, nga ëf ko ca loxo ya, tufli ko ca, daldi wax amin. Saa soo defee loolu, sunu boroom dina la ca jox benn yoolab aji gëm Yàlla, te yoolab aji gëm Yàlla dina yóbbu nit àjjana. Ñaar, mel na ni yaag sa waajur yéen a ngi dundandoo ci kaw suuf, nga di ko fajal ay aajoom, di ko fajal ay aajoom, di ko fajal ay aajoom, lum bëgg ca la muy lekk, ca na muy dëkke, ca waruwaay ya, ca ya muy sol, ca soxlaay biiram, soxlaay boppam, soxla ya mu am ci aajooy nit ña yépp, nga di ko ko fajal, di ko ko fajal, di ko ko fajal ba mu wola gërëm la ba jooy, ne la li mu bëgg lépp defal nga ma ko doom, dal lay ñaanal ba xolam sedd, sa xol sedd, mu tufli la. Yoola ngërëmal way jur nga cay ame.
Doon lante ne faatu na, dinga ca amee yoolab ngërëmal wayjur, ba pare amaat ca yoolab ñaanal sa wayjur. Kon yool bu bari nga ca yenoo boo defee lii, ñaanal ko sa wayjur. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Gorgui Njaay ca Ngàcc Gowet ca Saalum, Sëriñ Gorgui Njaay ma ngay laaj ndax faaw faaw rek bu ñuy maye sëy, ñaar ñi ñu war a maye dañoo war a toog, waaw wala déet? Pour tontu ko, ñaar ñuy war a maye, buñ leen laajee bañ d'accord ca sëy ba, la ca des nag seeni kilifa mën nañoo daje def ko te du tee sëy ba baax. La ca gën nag, ñaar ñuy maye toog déglu waxtaani kilifa ya, déglu waxtaani imaam jay maye, déglu dénkaane lislaam ca mag ñu rafet ñay xel ak seeni soññ ci njub ak lu baax la lislaam joxoñ ca sëy, ñu dégtal leen ko ba ëllëg ñu jëfe ko am ci ngërëmal Yàlla moo gënoon nag. Waaye bu dee jot mayew ko tamit nag, kilifa ya ginnaaw seeni accord ñoom ñaar mën nañoo daje nag jëf sëy ba te du tee sëy ba dagan. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Ibrahima Sëy, Sëriñ Ibrahima Sëy Murit Saadix ma ngay laaj ci baatab bismillahi rahmaani rahimi. Mu ne dafa dégg ñu ne yonent bi daaw ko tàmbalee faatiha ca julli. Mu ne ndax loolu wér na am wérul? Pour tontu ko, lañu xam te jàng ko ci ñaari téere yu bokkul mooy bismillahi rahmaani rahimi njaal been ak saar wune ma nga ca bopp saar wune, bismillahi rahmaani rahimi ngay jëkk a jàng, doog a jàng saar wa ba alxuraan jeex. Wenn saar rek ma ko ci amul, muy baraahatu minallaahi, waaye saar yépp am bismillahi rahmaani rahimi. Su ko defee ñaari téere yooyu nag lañu wax, muy Aljawharu Nafis ak Laxdar yi, dañu wax ne booy julli julleek farata doo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahimi, yaa ngi war a tàmbalee ci alhamdu lillahi rabbil alamina, ndax foofu la faatiha tàmbale. Jëmmi bismillahi rahmaani rahim ci saar yépp la nekk. Moo tax ñu joxoñ digle foofu ngay tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamina, jàng wey, bu faatiha jeexee nga teg caw saar ca julleek farata. Daldi na xamal ne nag boo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim tamit du tey julli baax. Boo ca tàmbalee ak boo ca tàmbalewul yépp di nga am julli te doo wàññi dara ci saw yiw. Waaye nag puisque téere ne nag tàmbalee ci alhamdulillahi moo gën tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahimi baax na. Kon boo ca tàmbalee baax na, boo ca def am nga julli. Amul ca benn buy yàq dara ci julli mbaa muy wàññi dara ca julli, yépp a baax. Wasalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daaray Sëriñ Tuuba, xalima ak Sëriñ Tuuba, téerey Sëriñ Tuuba, njàngaleem Sëriñ Tuuba, soppe Oustaz Cheikh Mbacke Ndiaye, man seenas ndongo maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yal nan ko Yàlla boole defal àddina ak àllaaxira. Maa ngi doon yelwaan ñépp ñuy dégg suñu kàddu ci daara ji ak ci mboolem 20 daara yépp. Maa ngi ñaan ñépp ñu jàng fatiha bu sell ak fukki xulwallahu ak benn.
Def ko adiyay rasulillahi, yéene sunu boroom jotale ca yool ba soxna Ayda Ngom. Soxna Ayda Ngom, noo ngi ñaan sunu boroom dem gi mu dem wuy ji boroomam di noof laayam, sunu boroom teeroo ko juróom-ñetti buntu àjjana yépp. Soxna Ayda Ngom yal na fi bàyyi jàmm. Soxna Ayda Ngom yal na fa fekk jàmm. Soxna Ayda Ngom dem gi mu dem yal nay noflaayam. Noo ngi koy jàll ñépp, di ko jaal suñu goro di denc doomi Awa Njaay sama rakki bopp, suñu goro Moor Ngom, ñoo ngi ko koy jaal, ñoo ngi koy jaal yaayam Aram Géy. Noo ngi ñaan soxna Ayda Ngom yal na leen dëddoo jàmm. Noo ngi leen di massawu, di bokk ak ñoom lépp. Wax dëgg yàlla, soxna Ayda Ngom taalibe la ni baayam doone woon taalibe. Baayam mooy Sëriñ Ngom diwaanu Murit, ñëpp a ko xam. Sëriñ Ngom diwaanu Murit ak Njaga Gay Tuuba Sandaga, fu waay tollu dégg nga leen. Jëmu jooju nag di Sëriñ Ngom moo jur Ayda Ngom mii tey ñuy sàkkul ñaan. Na ko ñëpp ñaanal mook baayam ñu nekk ci àjjana yu kawe ya, ci àjjanay firdawsi. Yal nay seen dëkkuwaay, amiin. Barke borom Tuuba. Ñoo ngi ñaan ñëpp day ñu def ñaan googu. Wasalaamu aleykum